Bonsoir, ça dépend de là où vous êtes à nous suivre. Amis fidèles internautes de Kifne TV, salaamaaleykum, ravi de vous retrouver fii ci seen Kifne TV, ah, ci la nouvelle génération, di émission bi nga xam ni jotaay bi yéen a ngi koy bëgg a miin, yéen a ngi bëgg a miin jotaay bi. Tey ñu am fi influenceur, youtubeur, ki nga xam ni moo di Mady et ses exploits. Ñu war a wax ci lépp lu jëm ci li nga xam ne moo di youtubeurs yi, influenceurs yi, parce que gis nañ ni métier bi carrément ñoo ngi gis jeunes yi ñu ngi ciy dugg bu baax a baax. Mady, ñu ngi lay nuyu.
Waa dina may neex moo tax ma def ne sarax di wax salaamaaleykum kum salaama ci gën. Waa mbokk auditeurs yi, ku ci nekk fekk naa def nga toog ne la jàppul loxo nga la, waaye su ne ko jotee ne ko jot li kii dara kenn am. Tey ci micro bi moo nekk Mady et ses exploits. Gars yi, waaw, di nuyu waa Kër Massar yëpp, waaw, di nuyu ki nga xamante ni tey jii moom invité di Momo, waaw, di ko siyaare bu baax a baax, di bëggee ñëpp, ah, wasalaam.
Ay ca boo déggee loolu da ngay xam ne tey influenceur li ñu invité wane na boppam, ah, wane na boppam déjà. Dañuy dugg ci waxtaan bi léegi. Mady, tey fi ma njëkk a ñëw ak yow mooy la moo la dugal ci.
Talent lu mu làkku làkku yàgg yàgg dafay feeñ. Voilà, noonu la demee. Ñun nag làkku nañ ba sonn, mais xëy na Yàlla tamit fii la ko tuddee quoi. Waaw, mooy loolu.
Yàlla fii la ko tuddee. Tey gis nañ ni yaa ngi ci bu baax a baax, mais tey Mady, lan mooy retombées yi tey? Est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp, wala gars yi ñu ngi lay ràññee, wala sa compte mi ngi am doole, liggéey bi fu mu toll?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mën naa ne 2020 bi sax la ñu gën a ràññee man Mady, parce que li ma gën a marqué mooy vidéo bu ñu mujjee def, mooy le motif, mooy xam nga rek xale yi nga xam ne ñoo doon dem, xam nga rek def naka su dul noonu.
Vidéo actualité.
Voilà, léegi vidéo bu lañ mujjee joué boobu ma koy def sax, man dama toog nii rek automatiquement, xam nga, ruube noonu rek def benn vidéo, def ci li nga xamante mooy revue de presse boobu de, daanaka yegg na plus de 240 et quelques mille vues. Man daf ma yéem man sama jëm bopp suñu compte bi. Après gars yi commencé ñoo contacter, di ñu woo, xam nga, di ñu féliciter, affaire yooyu noonu, man daf ma soke. Après ci lañ demee noonu ba ci kanam def benn clip bi nga xam ne mooy cover bi ma def Jérusalem bi. Voilà, xam nga, moom lañ def cover, gars yi gën ñoo ràññee. Kon ça veut dire kon ñu ngi ci yoon bi quoi, di sant Yàlla bu baax. Connaissance yi ñu ci bëggoon ñu ngi ci commencé xam nànk-nànk, et cetera et cetera, yaa ma gën a xam.
Tey connaissance bi, est-ce que yaa ngi liggéey ak gars yi bu baax a baax? Est-ce que yaa ngi liggéey ak ñoom? Parce que c'est bien beau tey ñu lay envoyé message, mi ngi nice et tout, mais kuy liggéey tamit bëgg nga avancement. Est-ce que tey ñu ngi lay contacter? Tey yaa ngi liggéey ak ay maison de production genre, wala ñoo xam ni dinañ soxla pub? Est-ce que yaa ngi liggéey ak gars yi bu baax a baax?
Waaw, ci wàllum pub bi, mën naa ne xam nga rek ndeysaan booy nekkee ni koo xamante da ngay soog a débuté, amuloo ku ne sa ginnaaw. Man mën naa ne amaguma ménagère et cetera. Mooy loolu, lépp lu may def maa koy defaral sama bopp. Bu ñu ma waree invité, man maay dem lijjanti sama bopp lépp. Aw ma kenn koo xamante ni maa ne mën naa ne moom ay jàppale, parce que tey jii nii am na ñu may jéem a proposer ay publicité yoo xamante ni xam nga loo xamante ni ñun tamit lii yéen mën nañ ne mooy suukar, mooy nii la suñ ceeb, parce que moom lañ am, ci moom lañ yaakaar. Parce que tey nit day ñëw imposer la loo xamante ni carrément mënu la fay, wala soit mu lay wax loo xamante ni d'accord, parce que suñu liggéey la, des fois nañ defal nit te Yàlla tax, mais am na loo xamante ni maanaam bu yàggee tam nga weddi li nga xamante ni moom nga doon. Parce que nit ki looy def nga gëm ko, bëgg ko, xam ni yàgg-yàgg maanaam dañ ciy yegg fu sori. Kon boo ci osé wul wala amoo ci succès, kon war nga aniyeeraat, xoolaat sa bopp bu baax quoi, franchement.
Surtout li nga wax foofu am na solo, am na solo. Tey jii boo nekkee ci sa même bu dee sa passion sax, waruñu jaar sa kaw jàll. Waaw, da nga war de tey jii valoriser li nga nekk, li nga nekk yaa koy valoriser. Tey jii am na youtubeur yu bëri tey bu ñu déggee lii dinañ kontaan, parce que gis nañ ñu nekk ci métier bi tey dañuy forcer benn connaissance bi, wala tey loo leen laaj, loo leen fay ñu dem, fu ñu leen woo ñu dem, fu ñu leen woowul ñu dem, alors que loolu day yàq métier bu ñu nekk. Mais tey est-ce que yomb na tey nga ñëw, amul kenn ku nekk sa ginnaaw, nga ñëw rek bëgg a propulsé wu, d'autant plus que am na ñoo fi fekk ñoo xam ni ñoo nekk ci kaw?
Non, pour côté boobu noonu c'est pas facile quoi, ça veut dire parce que tey jii nii mën naa ne tey jii nii dëkk bi dafa doon dëkk boo xamante ni boo amul branlon rek mën naa ne doo dem.
Surtout.
Comprendre nga? Parce que tey jii nii mën naa ne damay sant ki nga xamante ni mooy Leuz Douane ji, parce que ndeysaan maa ngi moom ñoo bokk benn label bu ñu nekk fu mu nga xam ne fa laay priser samay sound, parce que damay toog mu may expliquer li nga xamante, parce que nee na nit lépp looy def rek na nga ko bëgg, gëm ko quoi, te Yàlla rek tax. Parce que nee na nit ki loo nekk na nga gumba tëx la fañ lépp ngir yootu li nga xamante moom nga bëgg. Parce que ñaan na Yàlla tamit fi ñu dégg ñoom Duudu, buñ ko mënee raw sax ñu raw ko quoi, parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla, ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Parce que ñun nekk na loo xamante ni suñu passion la, lu ñu bëgg la, lu ñu yàgg rêvé la, ba Yàlla dogal tey jii daanaka mën nañ ne gars yi commencé nañoo ràññee, commencé nañoo xam Mady, parce que nee nañ balaa ngaa toj fenn, toj fi nga xam ne fa nga dëkk, muy Kër Massar. Waaw, kon ça veut dire que comme que waa Kër Massar fi ñu tourné tey jii Mady ngi ne nangam ak nangam, loolu rek maanaam fierté la quoi, voilà.
Mais est-ce que tey Ñu yow gis nañ ni li nga wax léegi, yaa ngi am li nga xam ne moo di link ak ñenn ñi nii. Mais sa tey yaa ngi jóg ngir dem envers ñoom. Tey jii ménagère mën na ci génn, tey maison de production mën na ci génn, ak leneen ak leneen. Est-ce que yaa ngi jóg envers ñoom pour wan leen sa talent, pas pour tey ñu jàppale la parce que dañ la war a jàppale, mais ñu jàppale la parce que da nga am talent?
Non, si, loolu ñu ngi koy def parce que ñu ngi ci jéego yi, parce que nee nañ lu Olof Njaay di wax naan lépp lépp xëyul rek sotti. Waaw, lépp loo gis ci étape par étape la, ndànk par ndànk, comprendre nga? Parce que nee nañ boo bëggee doon li nga xamante ni nii mooy koppati, foog nga doon marakis.
Ça c'est vrai, loolu waxi
Noonu la demee, parce que tey jii nii mën naa ne ki nga xamante mooy Sirifou, fi ñu gën a xamee tey jii sama talent, parce que daa amoon benn année bu ñu ma invité woon, ma demoon fa, xam nga, def fa benn spectacle, xam nga, xaw a defar ay affaire de comédie, affaire yooyu noonu, gars yi gis, apprécier, comprendre nga? Léegi après si laa toogee Sirifou, mu ne ma: "Booy, gis naa li nga def léegi, affaire yooyu noonu, kaay may ñu benn." Fekk ma amoon benn chanson bu ma répété woon pour prester ko foofu. Mais ma ko presté, Sirifou gis ci boppam, ne ma: "Pourquoi pas son bi nga jëlaat koofu ko, affaire yooyu mooy seen son bu bees bi ñu génnee noonu bi." Voilà, léegi nag moom laa jël, dooraat ko, def ci Happy Birthday nu mu neexee, affaire yooyu noonu, mu apprécier. Ba nii sax ñu ngi ci préparation clip bi, affaire yooyu noonu, parce que bëgg nañ sax même bu nekkee dinañu ko may Sirifou pour nga am ay parties yoo xamante di nga feeñ suñu clip bi. Ñu ngi la koy ñaan quoi. Merci.
Bon, Chérifou, ah, l'homme à la voix rock laa ko tuddee, macha Allah, il a une très belle voix. Ah, tey jii boo déggee li, xamal ni sarak mi ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey bu baax a baax. Mady, mi ngi am solo, mi ngi am solo li ngay wax, te et puis booy wax dañuy sentir ni da nga gëm sa bopp. Te li nga wax léegi gis nañ ni kon, c'est-à-dire yaa ngi def ay événement, yaa ngi def ay anniversaire genre, yaa ngi def yeneen ak yeneen. Tey jii Mady, yan spectacle yoo xam spectacle yu mag lañ ko mën a tuddee la def yoo xam ni daf ko marqué?
Bu ma gën a marqué, am na bu ma defoon Pullman. Waaw, bu ma marqué trop sax.
Hôtel Pullman.
Waaw, parce que ay artistes yu mag laa fa dajaloon, ñoom Pot, ñoom Marichou, gars yëpp a ngi woon foofu, xam nga, ñoom Doudou, ay ñoom Singom, ñëpp ngi foofu. Donc ma ñëw wane li nga xam te moo nekk si man jour boobu daal. Donc nekk na jour ba nga xam ne gën na ma marqué, comprendre nga, waxtaan sama gars yi, affaire yooyu noonu, ma ñëw presté, wane sama talent, wane sama bopp, affaire yooyu noonu, gars yëpp apprécié, wallaay, waaw, mooy loolu.
Bon, hôtel Pullman du hôtel bu ndaw, ah, hôtel bu mag fii nii ci Dakar la. Moo la may loolu ba tey ngay dem ci genre milieu yooyu nga xam ne vraiment boo nekkee li nga xam ne moo di youtubeur, caaxaan du fa dem.
Si, damay sant ki nga xamante mooy Gabi, parce que dañoo daje woon ndeysaan benn spectacle bi Gabi mel na oui, moom la.
Gabi bu Iris.
Léegi dañoo daje woon benn spectacle Kër Massar, dañ ma invité woon foofu. Léegi bi ma defee prestation boo wàcc, mu gis ma quoi, ñëw ne ma: "Ça va copain, ci loo ne ñu jàmm santé, affaire yooyu noonu." Mu ne ma: "Gis naa li nga joué fii, parce que am nañ benn spectacle bu mag boo xamante artistes yëpp a fay dajee, dañ la bëggoon invité, affaire yooyu noonu." Ma ne ko: "Amul benn problème." Léegi si lañu waxtaanee, ñu amante contact foofu, contact, affaire yooyu noonu, ñu commencé waxtaan, mu jàpp date, gars yi waxtaan, affaire yooyu noonu. Ba jour boobu mu ngi tombé ak le 9, dimanche la woon sax. Après ci laa ñëwee, xam nga, ñu waxtaan ci ay kàddu, xam nga, moo ma jox lépp, moo ma resaloon lépp, wax dëgg fa neexal, taxi yeeg yëpp moo ma ko resal, Gabi. Donc après si lañ demee, xam nga, dafa prestation, gars yëpp apprécié, waaw, mooy loolu. Ba Yàlla dogaloon na sax waroon nañ dem Abba Show, wax dëgg fa neex Yàlla, mais ak corona bi nu mu gën a kii nii, loolu ñu xaw a faussé, mais sant Yàlla, ñu ngi koy waaj.
Youtubeur bu bëgg a dem fa lay jaar.
Voilà, parce que mën nañ ne li gën a tax sax nit ñi pour mën a gën a lancer wu, gën a bàyyi xel, il faut nga jaar fi nga xam ne mooy seen comedy show, voilà.
Abba muy affaire bu rafet, ah, di indi ay nawleem, ay rakam, ndax moom fa la jaar balaa muy ñëw nekk animateur. Gis nañ ni comédien la woon ba muy nekk seen TV, te tey dañ ko propulsé ba mu yegg foofu noonu, te gis nañ ni mu ngi koy def ak ay rakam, ñu ko ci félicité bu baax a baax. Tey ji Kër Massar nga nekk, Kër Massar fi nga dëkk, fi nga yeewoo, te fii ngay tiitaroo.
Saa su ne.
Ah, tey jii lan nga yow, lan nga pare pour def Kër Massar? Lan mooy sa mbébét ci fi nga xam ne moo di Kër Massar?
Parce que lu ñu bëgg moom Kër Massar, mën nañ ne bëri na trop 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 sax, ba bu ñu ko doon wax fii ba suba duñ fi jógee. Parce que Kër Massar lu muy rëy rëy, mën nañ ne amul artiste boo xamante mu ngi représenté Kër Massar, te loolu doon na li nga xamante dañ koy jooy saa su ne, métti ñu nañu trop. Parce que tey jii nii Kër Massar lu muy rëy rëy, mënoo fee lim benn mbër wala benn jour wala benn artiste comédien wala benn artiste boo xamante ni day def musique, amul. Comprendre ak Kër Massar lu muy rëy.
On a que Pathé Sène.
Waaw, Pathé Sène, oui, c'est vrai, parce que mën naa ne tamit Pathé Sène, ñun ñu ngi doon liggéey ak moom. Pathé Sène mel na xam na mu bu baax, comprendre nga. Mais Kër Massar moo doon li nga xamante ñun luñ bëgg mooy que maanaam dem ba tey jii nii toll foo xamante ni maanaam foo tourné dañ ne kii Kër Massar la dëkk, te Kër Massar lay tiitaroo, parce que moom lañ mën, moom lañ am.
Lu ñu am tamit Kër Massar moo ñu ko gënal, comprendre nga? Parce que ñu ngi doon préparé woon ndeysaan 4 avril bii nii passé, spectacle bu mag Darou Missel, plein air lañ ko bëggoon def. Far Yàlla nag juste gars yi ne ku kii corona bi, affaire yooyu noonu, ñu mujjee kaa fomp nag fomm. Léegi di xaaraat li nga xamante mooy corona bi jeex, ñu xoolaat ñenn programme lañu teg. Boobu bu ñu ko defee woon sax, Parti Sène lañ ko tuddee woon ndeysaan, moom lañ tuddee woon bis bi et tout, yaa ma gën a xam.
Grand Pathé, ñu koy ziar bu baax a baax. Gis nañ ni moom tamit mi ngi jàpp ci septième art bi fii nii nga xam ne moo di Kër Massar. Tey jeunes yi ñu ngi leen di gis ñu ngi tourné ci série boobu nga xam ne mooy Néegu Sëy ci chaîne YouTube boobu Sky, je pense. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, moo ngi nice parce que Kër Massar soxla na ko vraiment. Tey la mooy sa objectif ci li nga xam ne moo di milieu bi nga nekk?
Sama objectif, mën naa ne ñaan Yàlla, xam nga, fu ñu bëgg yegg, Yàlla yeggal ñu fa, nit ñëpp xam kuy Mady, parce que ça reste quoi, je veux dire, parce que tey jii ñu bëri xamuñu kuy Mady. Buñ ma xamee tamit Kër Massar la yam, parce que ñaan nañ Yàlla tam ñu ñuy dégg fu ne, ñaan nañ Yàlla dem ay spectacle yu mag yu yamul fii rek Sénégal, comprendre nga, ay spectacle kii nu mu tuddati, ay par waaw laa. Ñaan nañ Yàlla dem foofu noonu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal li ñu xam, ñu ngi ñaan tam dëkk waa Kër Massar suñuy loxo pour ñu ñaanal, parce que lu ñu naan lu kenn mën ñett ko ko dàkk, parce que man kese kese dëgg donte métti na, mais ñu ngi góorgóorlu di sant Yàlla, parce que bëgg na yegg foo xamante ni foofu la suñuy morom yegg, te bëgg nañ ko sax dépassé, parce que xam nañ lu ne ci ñun, xam nañ lu ñu nelaw ci ñun, parce que yeewaguñ ko, dinañ ko yee incha Allah à bientôt.
Moo ngi baax. Ah, Marrakech du rire, Parlement du rire, tey foofu yëpp tey jii mérité nga dem fa, parce que nit boo amee talent vraiment, tey mérité nga wane ko fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci Afrique, pourquoi pas partout dans le monde.
Si si.
Te incha Allah dina ñëw jàpp rek ci liggéey bi.
Maa ngi ciy woo ñu bëri, waaw, di ci woo ki nga xamante ni mooy Père Taga, parce que la fois passée bi may dem fi nga xamante mooy Pros TV, mun naa ne ba mu jëndal lépp li ma sol, di ko sant nag, di ko gërëm quoi, ay ñoom Njoora, waaw, di leen woo, xam nga, di ñu ñaan, parce que ñu ngi waajal beneen clip, parce que clip tamit demeewul noonu. Waaw, Yàlla dogal na xam nga, waaw, dañuy débrouiller rek, ñun dañuy takkale et tout, yaa ma gën a xam. Di ci woo gars yi waa Kër Massar, bëgg nañ ngeen, xam nga, ñëw jàppale ñu affaire yooyu noonu. Waaw, ñu ngi siy tourné clip bi, affaire yooyu noonu, parce que am na benn moyen boo xam ne moom la ñuy laaj, te c'est pas facile quoi, mais ñu ngi sant Yàlla quoi, am di sant li nga xam ne moom lañ am te moom la ñu doylu. Waaw, di sàkku gars yi ñëw jàpp ci liggéey bi et tout, yaa ma gën a xam, mooy loolu, merci.
Ah, Kër Massar, ñëw leen jàppale seen doom, woo na leen. Ah, Sénégal dafa metti léegi, ku bëgg a dem faaw nga def comme ñun géwal, ah, ñëw woo ñu jàpp ci combat bi te nga boole ma ak say géer.
Waa Kër Massar, waa Daaru Misel, roote fi ma dëkk, di gërëm képp kuy bëggee Mady et ses exploits, di ma safoo ndamoo titroo, man taf naa leen fi sama biir xol bi. Waa di bëggee ñëpp bu baax a baax, di nuyu ñoom Badou, ñoom Ifra, xam nga, ñoom Yaasar, ñoom Sey, ñoom Moussa Camara. Waaw, di bëggee ñëpp, waaw, mafia bi bàyyi ma kenn, di nuyu waa dibiteer yi, waaw, di nuyu waa Nim gi, are Fonde, are Peew, waaw, yooyu yëpp ci biir quoi, ma ni di bëggee bu baax a baax. Waaw, gars yi dinañ wax ni sant Yàlla bu baax a baax.
La ñuy tiitaroo, parce que même bu dee benn fan dëkk nañ ko fa, ñuy nuyu képp ki nga xam ni yaa ngi dëkk Daaru Miset. C'était la nouvelle génération. Damay tàggoo léegi, waaye bu ma tàggoo ba pare di nga am loo ñu may ñu tàggatoo ak moom. La nouvelle génération la woon, DJ Cheikh Momar la woon fii nga xam ne moo di Kifne TV. Chaise bi, képp koo xam ni jeune nga, nga nekk ci dara dara lu baax di nga ci toog ñu waxtaanee ko, dara du xew, coow du am. Cheikh Momar la, Kifne TV la, la nouvelle génération. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, ñu am yaakaar ni wax nañ fi jàmm.
Amiin, amiin.
Acca jóg yóbbu jàmm.
Amiin.
Bàyyi fi jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Am maawut Mady, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaye li may tàggatoo, daa amoon benn taalibe quoi. Taalibe bi dafa xëy, dafa teel a fajaru kër mère bi quoi. 7 heures la booy bi teew rek tijji saara bi daan. Mère bi daal moo jékki-jékki ne ko: "Taalibe, sarax nañ ba pare." Mu ne ko: "Yaa mën a dóor." Taalibe bi de, li ma koy tëjee mooy que nii dafa amoon sama benn tons, dafa nekkoon ci biir gàlle bi quoi, amoon benn muus boo xam ne daf ko sonal trop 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 sax.
Seen kër.
Voilà, lii may wax nii maa ko fekkee.
Histoire am la nag, sama yoon nekku.
Léegi bi mu xëyee jël muus bi, muus bi nekk ci gàlle bi di tur bi, léegi lu nekk muus bi dugg ci, jàppal bàyyi amal dugg na fii. Muus bi daal xoolal jën boo teg muus bi ne ko faax yóbbu. Gars yi di ñaaxaan ñaaxaan, xam nga saa waay jékki xëy benn jour ne non, léegi xam ne lu ñuy def, dañuy jël li nga xamante ni mooy frigo bi ñu fay dugal jën yi, nga xam ne muus bi dootu ko laal. Muus bi si jëm boppam mooy daaji frigo bi di lekk jën yi. Paa bi affaire bi sogee ko metti, parce que paa bi day dem ba benn instant boo xam ne double dépense lay joxe.
Est-ce que comprendre? Paa bi loolu da ko métti quoi, parce que bu jën bi lekk, muus bi lekkee jën bi, foog mu demaat wutiwaat jën, ñëwaat teg. Léegi mu ne xam ne muy def, paa bi moo jël muus bi yóbbu ko foore. Balaa mooy ñibbisi, muus bee koy jiitu si gaale bi.
Déet waay.
Non, sérieux. Mu jëlaat muus bi yóbbu ko Dakar. Balaa mooy ñibbisi, muus bee koy jiitu. Paa bi toog xalaat xalaat, xamul ban solution la war a def quoi. Paa bi daal moo xëy jël muus bi, takk ko ci benn saaku, jëm ak moom aéroport bu Diass. Paa bi defu fa sax 2 secondes, daf ko teg rek daw fiw. Paa bi daal moo tourné rek, ndeysaan, réer, xamatul fu mu ne, rus na woote waa gaaleet ne leen dafa réer. Paa bi jékki-jékki toog, xam ne affaire yi commencé na tar, bu jékki ne garaawul, woo soxna si: "Allo Ajar, ana doom?" Mu ne ko mu ngi nii nii rek boobu jëm. Mu ne ko nekk mu ñëw jël si ma, damaa réer.
Dara ba beneen yoon, prochaine fois incha Allah.
Ok, merci.